Sunnay jëflante lu baax, xam lu baax, sunna ci ñi la jur, sunna ci ñi nga jur, sunna ci ni ngay jëfee, sunna ci ni ngay waxe, sunna ci ni ngay doxlantee, sunna ci yar ak i teggin. Loolu lépp xeeti sunna la yoo xam ne yii yoonu murid dafa ànd ak moom. Dégg nga, teggin yoo xam ni xam ngeen lii teggin fi mu nekk nii, bu ñaari murid bu dikkee Tuubaa gi dégg murid yi waxi wolof rek, mën nga cee jàngawaat wolof ci biir wolof.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Diggante Sëñ Tuubaa ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day diggante boo xam ne bii waadixan wuduuxul qamar, leer na naññ ci fànn yu bari. Waaye jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni ginnaaw sahabatul kiram radiallahu anhum, ku ko dégge ni Sëñ Tuubaa, xame ko ni Sëñ Tuubaa, xame mus wàccuwaayam ni Sëñ Tuubaa, Yàlla musu koo sàkk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam darajaam ci Yàlla dafa kawe lool. Boo ko dee xool, dara féetewul kaw koo xam ne kii li Yàlla bind lépp sa jëmm rekk a tax, li Yàlla bind lépp yaay seenub sang. Ku Yàlla ma sa wàcc ci kaw suuf itam, min ladun aadama ila sayidina Isa alayhim salaatu salaam, kenn ku nekk ci mboolem anbiya yi ak mursal yi, ci darajaam la tëbboo, ci la naane, ci la xeetli ko, muy sangu way jëkk yi ak way mujj yi. Nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bindeef Yàlla yépp ci sama leer lañ leen bind, noonu rekk la Yàlla bind ci boppam, bind ci leeru boppam. Min nuurihi kullu nuurin saatihun bisana nuuru nujuumi wa nuuru shamsi wal xamari. Muy jëmm joo xam ne ji xaqiiqiyan li ko wutaleeg Yàlla moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi rek, mooy jaam la, Yàlla di buur. Bu weesoo loolu, li ci des lépp Yàlla may na ko ko. Lenn rek la wuuteeg Yàlla, mooy Yàlla mooy buur, Muhammadu rasulullahi di jaam. Waaye ginnaaw loolu, lu mu doon lu ne ci ay daraja ak i may ak i ngëneel, Yàlla may na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu mu doon la ca Yàlla jublu mooy loola nekk ci ron yonent bi, aballahu ila kawnuhu sayyidan bihim. Muy jëmm joo xam ne ji mooy buntub yërmande Yàlla. Boo ko dee seet ni mu demee dëgg-dëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Sëñ Tuubaa wax na ko, mooy ni courant bii mel. Nga xam ni courant bi bu fekkoonte ne dañ ko wàcce fil gi képp rek ci poto bi, mu nekk haute tension, haute tension, ñu fa fiilu courant gi rek ni ko bàcc ci ëtt bi, duñu ci jariñu, duñu ci mën a jariñu. Waaye day jaar ci ay condensateur wala ci ay adaptateur wala ci ay compteur, jaar ci ay prise ba nga mën cee def, ba nga mën cee jariñu. Benn nga def ci lu sedd boo ko bëggee, mbaa nga def ci lu tàng boo ko bëggee. Waaye jëmmi courant bi dong noonu lu lay jariñ ñëwu ci. Yàlla sunu borom it noonu la mel ci digganteem ak jaam ñi, nga xam ne lennam xajul ci noonu, lennam la nu attanu ba ci yërmandeem sax. Yërmande Yàlla sax bu jëm si woon ci jaam ñi, bu ko yonent bi taataanul téye ko ci loxo ba mu sedd, bu boobaa duñ ko jariñoo, du doon ci nun yërmande. Moo tax sunu borom wax ko ni ko wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin. Kooko am ay àq itam yoo xam ne yii dafa wax ni kenn du doon ab jullit, kenn kenn ci àdduna du mën a doon jullit lu dul nga xam ni dama ko gënal boppam, gënal ko ndeyam ak baayam, gënal ko li mu jur lépp ak alalam ak boppam sax. Nga xam ni loolu jullit bu ne day war yonent bi gënal la sa bopp ak ña la jur ak ña nga jur ak la nga am lépp. Wa min nafsihi lazi bayna janbayhi, ba ci ñaari bakkanam bi ci ñaari Sàll wetam yi, muy boppam, jëmmi jóg boppam. Loolu nag wax ko sax yomb na, waaye mu demee noonu jafe na lool. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nag digganteem ak yonent bi ci zahir jamonoonte wuñu, buñ daa wax rek waxi zahir, ndax yonent bi gàddaay na ba am 1270 at sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa door a gane jamono.
Xam ni xarnu yu bari dox na seen diggante, tund yu bari ak xur yu bari dox seen diggante. Dëgg la, mën ngaa askan sëñ Tuubaa ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye loolu mosu koo soxla. Ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana dafa wax ci Irwaahu Nadiim ni sëñ Tuubaa dafa am bis ay shérif yu fa ñëw, ñu di mu ni zakar naa xabilatan tunsabu ila sharafi fa xaalanaa cheikhu ama alimtumu anna haulaai ixwaanuna. Nee na ñuy waxtaane ay ak giir aw askan ci naar yi. Nee na sëñ Tuubaa daal di wax ñooñu de ñooy sunuy bokk. Mu ni fa saxalanaa bi zalika sharafahu. Mu ni ñu xamee ci ni kon sëriñ bi shérif la. Mu ni waaye wa sharafuhu law lam yusma walam yuxal fa shahaadatul xaali adlu. Waaye moom sëñ Tuubaa nekk sërif bu ko kenn mus a dégg wala xameesul fu mu càllaloo ba ci yonent bi, ku ne xam na ni ku seeree li nga gis rek ku maanu nga, ku ne xam na ni ku mel ni moom ci yonent bi rek la mën a bokk. Waaye mu am kiiraay yu bari dox digganteem ak yonent bi, mooy soree gi jamono ak der bu ñuul bi sëñ Tuubaa yor ngir migration yi nga xam ne nit ki dana ko soppiku ci kemtalaayal dox yi ñuy dox. Waaye moom surtout Seydina Xasan la, Ibnu Fatimatu bintul Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, moom Sëriñ Tuubaa ci lu leer ci wetu ndeyam ak wetu baayam. Wetu ndeyam itam ci la gën a jigee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu du woon lim ëpp considération, moom li koy teeloon rek mooy Abdullahi wa Xaadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Damay nettali bi su ma ne dafa am naar boo xam ne bii dafa ñëw fi sëriñ bi. Bi mu ñëwee, shérif la, waaju baax la, borom alquran la. Xam naa jàppoon na ni kem ni kër gi bindoo rek xamu ko, waaye jàppoon na ne bu yegsee rek day daal di mën a gis sëñ bi ci saasi, ñu jox ko wàccuwaayam ci saasi. Te ginnaaw moom gan la, xam naa amul te ani dalu ñu yëglul ko sëñ bi woolu ko. Ndiir soo su mu fi am na te gisul sëñ bi, xam naa mu xaw a mer tuuti, gis boppam, gis nit ñi di walwali rek di dalaf dalafi, te moom tey la fi door a ñëw, xam na boppam nam toll, waaye nag ku tukki ñu la yaay kan. Bi nga xamee ni Yàlla dogal na mu yegg si ba ci sëriñ bi, loolee mel xaal boobu feeñ ci kanam gi. Fa muy nuyoo sëriñ bi rek mu daal di koy wax boppam, ko innama ana dayfun karimun jitu min biladin baidatin ma ana ismi nangam nangam Ibnu nangam, di lim di lim di lim di lim lim lu baree lool ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa ne ko hakaza, mu ne ko sadaqta xëy ni an lakk bismillah. Daal ni ana Mat Lamin Jóob Dagana, mu ne ko ana Mbàkke Juuf, mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko naar bii de wax na leen ni mu demee ak yonent bi, lim na boppam di tagg boppam ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéen ñii fi man tontu ko. Sëñ Mbàkke Juuf ne ko ah naar, yow de sa diggante ak yonent bi sori na lool de, nu de suñu diggante ak yonent bi jigéen na lool, ka jiitu ko ca topp rek nu na boo nee Muhammadu Rasulullahi ni Xaadimu Rasulullahi rek ni Muridullahi. Loolee nag rapprochement boobee moo dàq lépp, Muhammadu Rasulullahi, Xaadimu Rasulullahi, Muridullahi. Ah, mu bëgg nag yonent bi mbëggeel goo xam ni bokk na ci li ko jox garaatu Xaadimu Rasul bii. Ndax Xaadimu Rasul damay dégg ñuy far di wax naan dafa bëgg yonent bi bay wooyee boppam Xaadimu Rasul, loolu dara gënu koy njuumte. Xaadimu Rasul ji wooyewu ko boppam, tuddewu ko boppam. Dafa bind ni mulkul alil baaxil xadiim jaalani asnal xadiim. Nee na ca dogalub Yàlla ba nga xam ni Xaadimu Rasul ak pal la, ndombok tànk la. Nee na yonent bi moo sàkku ci sun borom ñu jox ma ndombo googu, pal googu. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa Abdullahi. Nee na yonent bi moo xool xeet ñu ne ko loolu ndax am na ay critères yoo xam ni ñoo tax loolu ne mu ne ah kay, mooy kenn mënta doon Xaadimu rasulullahi lu dul li ci sab xol ci bëgg rasulullahi day wat bëgg rasulullahi gi ci xol yeneen bindeef yi. Mboolem ñi nga jamonoon teel ci kaw suuf, xol bu ci nekk la ci nekk ci mahabbatu rasul, sa genn mahabbatu rasul gi da koy ëpp sa genn bëgg yonent bi, da leen di wat. Bu ko defee ci ngay yeyoo tudd Xaadimu rasul. Muy jëmm joo xam ne ji wàccuwaay yu mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du xereñe, du yewwute, dogalub Yàlla la. Yàllaa ko def ci moom mu dégg yonent bi, déggoog yonent bi, xam ko itam, wekk ko, Bëgg ko mbëggeel goo xam ne gi amut luñ ko mën a tëkkaleel, ndax doomu aadama lu nit bon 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 wala lu nit bëgg-bëgg dund, boo sañoon sa doom mujj la àdduna, boo sañoon sa doom gën la. Kenn ku nekk itam xam nga ni bëgg doom, mahabbatul waladi, loolu nit ki teyu ko sax, nit ki teyu ko. Yàlla moo bind doomu aadama yi, ruu yépp maase, mu jokkale leen, kenn kii di jur kii, kii di jur ngir ñuy yërëmante. Kenn ku nekk da nga yërëm ka nga jur, da nga yërëm ka la jur, da nga yërëm ña nga bokkal. Bu ko defee ñëpp yërëmante, kenn ku ne am loo bokk ak moom. Sëñ Tuubaa nag loolu Yàlla da ko dagg ci moom. Mu dem ba ñi ko gën a jige muy doomi boppam yi mu jur amul seen cofeel ngir bëgg Rasulullaahi. Te loolu bu ko waxul woon, boo ko waxee ñu mën koo weddi, ndax doom ni mu neexe nga ne diw buggul doomam. Te Sëñ Tuubaa moo wax ni mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana hubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Mu ne bëgg gi ma bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam far na ci sama xol bëgg kër ak waa kër ak ay doom. Dellu wax ni bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla. Fee ay bokk la wax, waaye fii kee la wax. Mu ni ki nga xam ni bëgg ko mooma fàtteloo layla, ni ay soxna yu rafet, ndax yan sona soda wa layla fi qiyaamihumu. Layla jigéeni arab la woon ju rafet lool, ak soda ak ñu mel noonu ak hindun. Ba booy mag misaal jigéen ju rafet rek, dégg nga, da nga koy misaale layla. Mu ni gisatuma loolu. Wa zahaban wa fiddatan wa xayla, ak li gën a cher ci alal yi muy or ak jamaa ak i fasinaari góor, bëggatuma loolu. Dellu wax ni bi man bi xubbi ala lazi liqaauhu ahabu li min zahabin wa fiddatin wa ibili. Waaw, bëgguma ay gëléemi tukkal, bëgguma trésor, sama bëgg leen la muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na bis boo xam ne dafa woolu ñaari taawam yi, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal, di leen xool ba yàgg mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yàgg seen Mouhamadul Fadal moom ak say bokk de, na ngeen ma baal, na ngeen ma baal àq. Sëñ Mourou Moustapha jaaxle lool, jaaxle lool, ni ko ah Mbàkke, nun dey wax dëgg am nanu gag nanu ci lool yi nga wax, ndax wax dëgg Yàlla dey bu àq amee suñu diggante nun ñi noora ko ameel, muy àq jureel gi nga nu jur, waaye ak àq itam aju gi ñu aju ci yow di say taalibe te mënuñoo matal sàq. Kon xamuñu luñ séq lu la war a jéggal. Mu ne ah kay sax, àq ji ma leen di jéggalu mooy àq njureel googu gi nga wax. Waa doom ju ne am na ci baayam àq bëgg ko ak toppatoo, te ma seereel leen ni bëgguma leen te taluma leen. Xam nga ni ku mën a jàkkaarloog doom joojur xamal ko en toute franchise ne ko bëgguma la te taluma la, loolu yéeme na. Jëful itam dara luy nuru ni kii bëgg na doomam ji. Wax nañu bis ci njaareem Cheikh Mouhamadul Bachir dikk na ba jub si ko ci jamono yoo xam ne boobu sëñ Basiiru neex naa xool lool, rafet lool, sell lool, mokkal alxuraan lool, bari xam-xam lool, jag lool, jëmm ja jag lool. Waaye bi mu ko jubee mu ne ko bul yegg si de. Sëñ Basiiru ni sàng ca naaj wa ab diir, ñu ne ko ah Mbàkke, boo ko dimbaliwul de Yàlla bu mu dee fee mu taxaw. Mu ni xañ gii ma ko xañ sama bopp de du bàkkaar bu mu def, du dara, damaa xam ni kee damay bañ rek bànneexu ci moom, bége dama koy bañ a bége rek, waaw, dama koy bañ a bége rek. Doomam ju ñuy wax Cheikh Chouaïbou Mbacké toog na ci kanamam te moo ko woolu. Bi mu dikkee toog booba toll na rek xam naa ne ci di ñàcc ci alxuraan, dégg nga, ak lim koy ña xam nga sëñ bi du ko taqoo ak njabootam, dëkkawul ak dëkkuwut ak ñoom, duñ ko gis lu bari, dañ koy dégg rek ñu di ko waxtaane. Diir suñuy am ci moom mu bëgg caa profité xool ko tax mu wëlbati ko jàkkaarloo mu ne ko Chouaïbou wëlbati ko jublu xibla, te moom sëñ Tuubaa xibla lay jublu. Bi mu ko nee jublul xibla kon mooy waaw, nga xam ni loolu nga xam noonu ba doomam yi xam ne mënuñoo am ci ñoom benn cër boo xam ni du xërub iraadatu rek doonu taalibe, waaye ay doom ak yooyu, loolu moom sëñ bi da koo daggoon digganteem ak ñépp. Dig li yonent bi doon ci moom itam wax na ko baax. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmi turam rek moo koy may élan, moo koy may souffle, Moom daf cee fanatigoon. Li wolof yi naan lu mag bëgg te dofu ca, booba ak bëggam dafa des. Nee na muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa ahdaai wa raxaati. Nee na lu ma sori sori, lu ma wéet wéet, lu ma xiif xiif, lu ma sonn sonn, su ma nee Muhammad damay amaat charge, amaat énergie, amaat beneen souffle, amaat beneen élan. Day mel ni dama loofoon da, waaye bu ma nee Muhammad rek damay yees peq. Mu bokk ci mbëggeel gi mu ko bëgg, lu koy firndeel mooy li nga xam ni mooy di ay sansam yëpp, yëgukaayam yëpp, yooyu yëpp lu ci bari dafa grillé, dafa lakk ni ampoule bu lakk ngir bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni dem na ba làmmiñam dara dootu ci saf, loxoom itam dootu woomloo dara ci àdduna ngir fiir goo xam ne gi fiire na ko boppam ak lépp lu dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, musa nangoo laal alal, musa nangoo laal dara loo xam ne lii maajitu an Yàlla ba noppi itam làmmiñam dara musu cee saf. Mag ñi ko xam te jige woon ko nettali nañu ba tàyyi ni gis nañ ko muy ataaya jël bantub xat foofu suukar si def ci, di ko yëngal ak bant, di yëngal, bu ci dee def suukar di ci def suukar, ñu di ko xool ba xam ni lii moom bu dee lu war a saf romb na saf, mu di ko yëngal, di ko yëngal ba yëkkati bant bi mu liddiku, nga xam dana ko wóor ni fi mu ne moom kuy yëg dara boo ko mosee da nga xam ne saf na suukar, waaye boo moom munu koo jariñoo. Waaw, yonent bi dox na digganteem ak itam dootu yëg coono, ndax coono bi yaram bokk na ci li koy gaaw a feeñal muy nekk ci lu ko jërul, waaye jaral gi ko yonent bi jaral ak teg gi muy teg bëtam ci lépp lu muy def, ak loola lu métti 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 ak lu rëy rëy rëy, bu xoolee ki mu koy defal ni mu toll ci moom ak la mu cay jëlee, day tax ba coono bi ñu koy gis ñoo ko yëg, waaye moom yëgu ko. Moo tax mu ne bi xidmatin libni abdillahi jaalibi ma nota wa daafihima nukfa min al mihani, fa kullu man xasahu lbaari bi xidmatihi fala yulaqi siwa albushra walam yakuni, wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musaahiba sidqi wal ixlaasi wal xasani fala yaqaafu wala yarjul wara zamanan isil wixaayatu tuxnihi anil kinani, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi ajaamiha talini. Ci gàttal mu ni képp koo xam ne kii yaa ngi liggéeyal rasulullahi, mu ne fa kullu man xasahu lbaari bi xidmatihi, képp koo xam ne kii Yàlla aji baax ji moo la jagleele nga nekk Xaadimu rasul, falaa yaqaafu, amatoo looy ragal, wala yarjul wara zamanan, dootoo yaakaar bindee ci sa jamono. Nga xam ni boolem li Yàlla nekk te fi yépp ci Sëñ Tuubaa néant la, comme lu nekkul la. Waaw, nga xam ni bindee fi yépp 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 Sëñ Tuubaa muñ mën naa wan gannaaw seeni njariñ ba noppi ñeme naa affronter seeni lor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam féete na ko fépp. Mu ne falaa yaqaafu, amatul lu muy ragal, wala yarjul wala zamanan, amatul yaakaar ci mbindee fi jamono, isil wiqaayatu tuxni an kinani, ngir Yàlla suñu borom moo koy xéewal, moo koy musal. Nee na liggéey boobu muy liggéey rasulullahi musaahiba sidqi, man takun rasulullahi xidmatuhu musaahiba sidqi, ànd ak dëggal, wal ixlaasi ak sellal, wal xasani ak di ko rafetal, muy liggéey bu sell bu rafet, liggéey boo xam ne bii seytaane amu ci wàll, bakkan amu ci wàll, adduna amu ci wàll, da koy def xaalisatan lillaahi, bëggu ci ak pay sax, bëggu ci añ, ndax am na fu mu bind ni daani li iqdaami nabi hubbu zaatihi, daani li ilaa matxi nabi hubbu zaatihi. Nee na tagg wii ma koy tagg te duma ko doggamtal mukk ci àdduna, bëgg jëmm ji rekk a tax. Liggéey bii ma koy liggéeyal itam bëgg jëmmam ji rekk a tax, bëgg ci yool wala bëgg ci pay dara warulu ko, damaa bëgg jëmmam ji rek. Moom yonent bi la bëgg sallallahu alayhi wa sallama, ba tax na saa yu ma saana dem ba jige yonent bi ci wax ak jëf, ba yonent bi bëgg ba feeñu ko ba ni ko loo bëgg, du ca teg dara lu ni ko yow rek, yow rek laa bëgg. Dégg nga, moo tax mu ni yaa saydi yaa rasulullahi yaa sanadi inni la dal baabi kal masfuudi fil xarani. Xam nga loolu bi siqatil xitaab la. Yaa saydi, yow sang bi, yaa rasulullahi, yow ndawal Yàlla li, yaa sanadi, yow mi sama wéeruwaay, inni naka man Cheikh Ahmad Bamba la dal baabi maa ngi fi sa bunt bi, kal masfuudi fii xarani, maa ngi mel ni kuñ joñ joñug lënkale. Alaaj Maxtaar Thiaw fóore yu baax ji ndeysaan daana def buy firi Bayit woowu mu ni inni la baa bi kal masuuti xaral, mu ni cey fóori la woon Bawol gii la dëkk réew maawo. Dafa dégg mu ni géwél dëgg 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 balaa xolam a sedd mu gis géeram di ko way te xam géer gi, xam juddoom. Nee na way bi muy way géer gi moo ko dàqal may gi ko géer gi may. Nee na boo xamee sa géer te di ko way te sa géer am juddu, am jëf, nga fekk ko fuñ ko xamewul ba noppi nga di ko way, nee na da nga koy siggil ndax way gi nga koy fii nga ko fekk te kenn xamu ko, kenn xamu fu mu dëkk, yow nga di ko way. Waaye yow itam way wi day mujj mel ni koy way boppam ndax dalay neex, da ngay xam li ngay wax. Nee na inni la baabu kenn ma suuf farani. Nee na géwél nag balaa mën a xaacu dëgg ba boot ay loxoom bay woy nag, nee na foofee la sëñ Tuubaa tolloon ni yonent bi inni la baabi kal masfuudi fil xarani, maa ngi fii ci sa bunt bi, maa ngi mel ni kuñ doñ doñug lënkale. Fa kun muhiini ala nafsi wa xus bi yadi, kaay dimbil ma ci sama bakkan bi na mokk bu mu yëgati ku dul yow, wa xus bi yadi tega téye ci sama loxo. Xanaa xam nga ni loolu jeex na tag. Wa bil mulaaqati judd li ayyama mu ni laysat liyal yawma haajatun uwammiluha si waxtifaika xafwal qalbi wal badani. Aw ma benn doléance bu ma lay jox, aw ma ay tawat yu ma fi indi lu dul xafwal xalbi wal badani, lu bëgg rek di la xeñtu ci sama xol bi ak sa pas ak bada ak sama yàpp yaram. Bëgguma dara nga def ma ko, bëgguma dara nga may ma ko, lu dul ma di la xeñtu rek. Foo teg sa tànk rek, boo fa teggee ma teg fa sama tànk. Waaw, wax na ko itam ni ko inni laka dahrazu shawqin fa xuz yadi wa bil mulaaxati juddli ayyama zamani. Loolu moo taan wax, moo tax mu daan wax ma laaj ko sama borom ak ma laaj ko rasulullahi. Nee na inni naka man Cheikhul Xadim, inni laka dahrazu shawqin, boroomu cofe laagu la ñeel faw, fa xus bi fa xus bi yadi fa jul wa bil mulaaxati judli ayyama zamani. Ñaan naa la nga may ma ak dajeeg yow fu mu fi jamono, nga xam ne yonent bi dootu ko yiiru fenn, waxtu wu nekk rek mi ngi jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ca jëmm ja ak yax ya. Li mu wax ni min haala amri israul ilahi bihi bir ruuhi wal jismi, moom it noonu la daan gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bir ruuhi wal jismi, ca jëmm ja nga xam ni du gént du jeneer waxtu wu nekk. Sëñ Masamba Mbàkke ñëw na fi moom nuyu ko, fekk ndab lu taaje. Sëñ Tuubaa daal di koy jëñ ndab ne ko Masamba barkeelu ci. Sëñ Masamba ubbi ndab la sukk sukk bu tedd, yor loxo, mu ne ko Masamba wëlbatiku tibb tibbit ji Rasulullaay ci doon barkeelu fii. Waaw, dégg nga xasidaam yëpp boo xoolee rek da ngay xam ni yonent bi daana ñëw fi moom. Dégg nga xasida gis maanaam yaqini ilal jannaati maa laysu yuhmadu rasulun karimun baytana zaara ahmadu. Nga xam ne ahmadu mooy faayel ji. Mu ne sama kër gii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siyaare si na ko, am na fi 15 fan muy ba muy door a ñëw Mbàkke nga njaareem, mu ne ko bis bu yàlla sàkk danaa ko def at muy 15 fan, ma ngi xamoon ni kon dana ko fi am. Muy koo xam ne kii yonent bi jige woon na ko lool, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccuwaay yu sëñ Tuubaa amoon ci moom, moom la sahabatul kiram yëpp amoon ci moom. Mu bëgg leen, fonk leen, bàyyi leen xel, di leen liggéeyaale. Ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu, ku bëgg nit bëgg ay àndandoo. Waaw, di leen tagg. Bokk na ci liy feeñal bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy lépp yonent bi la yeesal. Ujaddidu shariata al mutahara inshaa wal xaqiqata al munawara.
Ok, jërëjëf Baye Bouchra, macha allah. Yaakaar naa ku déglu diggante, maanaam diggante yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak liggéeykatam bu tedd bi Serigne Touba, am nga ci lu doy sëkk ci fi mu tegoon yonent bi. Ñëwal nga ñu ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam fi ko suñ borom teg, ne mooy jaam bi yàlla gën a bëgg, mooy jaam bi yàlla gën a gërëm, mooy jaam bi yàlla tànn, mooy jaam bi nga xam ne moom la yàlla féetewoo. Nga wax ci lu am solo ne yàlla jox na ko lépp, bañ ko ba yërmandeem ji nga xamee ne mooy yërmande yàlla, moom mooy représenté yërmande yàlla ci kaw suuf. Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, waaye nag wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, nga xam ne ni yàlla moomee ñëpp noonu la yoole yonent bi ci ñëpp. Moo tax sëriñ bi xam gu ko xam moo tax ji ñu ko ba demee bay wax ne maanaam wa huwal karimu allazi min ajlihi xulixat xalaa'iqullaahi kal amlaaki wal bashari, nga xam ne lu yàlla bind rek moo tax, waaye itam leeram nga itam ci la lépp di leeroo. Min nuurihi kullu nuurin saatihun bi sana nuurun nujumi wa nuuru samsi wal qamari. Waaye xamal gi ñu xamal yonte moom sëriñ bi ngir bëgg ñu bëgg ko rek moo tax mu nu koy xamal, waaye moom da caa jiitu bëgg ko ba desewul dara dara dara.
Daal wax ne yaminu rabbi inna rabbi ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab yaminu rabbi mazarul mujtaba afdalu min mil il binaa zahaban. Nga xam ne moom fa la bëgg mën a yem daal, maanaam cofeel gi mu amoon ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom kenn mënu koo natt. Waaye nag jël léppam jox ko, yaakaar naa nit moom jëmi boppam, alalam, ay waajuram, ay doomam, ay dëkkam, loolu la am. Ne woon na ko maanaam lakk yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil Ali mutaawisa. Xam ne lu ne wax na ko ko, jittu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidaya fil alan. Nga xam ne bàyyiwul dara ci moom. Waaye nag bu ñu xoolee nag moom ni mu ko bëggee woon nag, ci la ñuy xool itam li mu ko jaraloon. Ndax day mel ni man damaa gis ne coono yi Sëriñ Tuubaa yëpp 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 mën nañ ne liggéeyal Yonent bi ko teg. Fu mu mas a jaar, lu ko mas a dal rek, mi ngi ko dale ci nangu gum nangoo nekk jaamu bi Yàlla, nangu gum nanguwul kenn yilif ko ku dul Sayyidina Muhammad. Baana li kulli man lahu mahqulu anna wasilati wa rasulu. Kon loolu itam nag bëgg naa nga ñëw ci mooy maanaam jaral gi ko Yonent bi jaraloon, nga xam ne lu mu mën a daj na am ngërëmul Yonent bi rek.
Li ko Yonent bi jaral sallallahu alayhi wa sallam, dafa boppam la ko jaral, maanaam jëmmi boppam la ko gënal, gënal ko li mu yor lépp, gënal ko li mu am lépp. Mu di ko liggéeyal ci mbooleem loo xam ne ni lu ñu tudd di ko tudd la. Yu bajjilu kulli kullakal yawma, sama lu ne rek dana màggal sa lu ne. Muy jëmm joo xam ne jiitam bokk na ci li ngay xamee ni ko yonent bi, li ko yonent bi jaral ak fi mu teg yonent bi, mooy bëgg bu àndut ak nuroo, àndut ak roy, bëgg des na. Koo bëgg danga ko nuru nurulu. Dafa dem ba jëmmam nekk jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne kii xamoon nga ci sira melow yonent bi ak ay taqalu baatam ak te tasarufaatam ak ay tëjaliyaatam ak ay xaalaatam, boo gisee Sëriñ Tuubaa rek da nga mën a waat ne gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bari na lool bu ñu toogee fi moom di xalaat ci sa xol naan ndax moom day yonent bi, ndax ab yonent dootu wàcc gannaawam, nga di ko xalaat mu jëf ci sa kanam loo xam ne lii yonent bi jëfoon na ko. Boo jàngee am na naar boo xam ni ñetti naar yoo xam ni yii dañoo bàyyi ko gànnaar di ko siyaare si, waaye ñu mel ni ñu werante. Am ci koo xam ni kii wax na ni moom de xam na ni nit ñu ñuul ñii mu feeñ ci ñoom mooy seen sang, waaye boolewu ci ñu weex ñi. Am ci koo xam ni dafa wax ni moom de xam na ni fii nu toll nit ñu ñuul ñi ñu weex ñi mooy seen sang. Am ci koo wax ni ku ca wax ni xam na ni bu yonent doon dellu si ma ne yonent la, waaye bu dul yonent bi, ku dul yonent Yàlla Muhammad moo la gën, bu dul ndax du yonent, ab yonent dootu ñëw ginnaaw Muhammad, waaye xam na ni ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo la féete ko. Biñ dikkee toog di xalaat loolu ci seen xaatir, seen biir xol, Sëñ Tuubaa di jàngalu leen jës bu maslaa ak ñoom, jàmmante ak ñoom ba noppi woo borom kàddu gu wolofe ba noppi am maxaarijul xuruuf, ñu ko jàngal jës bul xulóob. Bi muy jàng jës bul xulóob, naar yaa ngi déglu njaal beenu tagg wépp, ñi ngi déglu jinaas bu rafet beeg, baxru beeg, tamarin beeg, lusoom bu rafet beeg, wayu neex yeeg, dégg nga, di jaayu rek. Waaye lii nga xam ni jës bu nga xam ni loo gën a dugg ci biir rek mu gën laa wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni mooy portrait yonent bi physique ak moral, nga xam dalay wan misaalum yonent bi ni jëmm jëmeloon. Mujj na Sëñ Tuubaa di def ay démonstration ànd ak way wi, nga xam ni bayit bu mu tolloon rek naar yi jamono yooyu bu ñu xoolee Sëñ Tuubaa mu melo woon noonu. Ba bi ñu yegsee ci minha tawassuli tuyuur bihi la hoshtaka ba'ir wan fajaral maa u namir min yeddi si takarumi, ñu gis juróomi baaraamam yépp xar-xari diggante ñaari baaraam yi fii nga xam ni caasaf rek nag ñu gis ndox mi di sotti. Naar yi dañoo daal di yuuxu, daal di taxawloo kii jàng, xam ne am nañ yàqin ci ni te Sëñ Tuubaa waxoon na Seex Isaa ni ko Iisaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yowmal xiyaam dinaa leen bett de. Mu ne ko ah Mbàkke, yow koy mosoo denc ci lu bett. Mu ne ko waaw, ndax day Njoowaanal wurus la nga xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cay toog mook Sayyidatuna ji Aïchatu ummul muminina. Bu yomal xiyaamee bu ngeen fa gisee mag si mag ji Aïchatu nag, moo si ma toog mag ji Aïchatu nag. Kon daana wane ni moom digganteem yonent bi neexut a wax. Waaw, wax na itam ni lahu daha, wax na ni wa sirtu lil muxtaari kal jaarayni. Waaw, naajeytuhu wa ajaabani billazi bihi qad sirtu lil muxtaari kal jaarayni. Waaw, nee na dem na ba mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni am ca wàccuwaay wu toll ñaar ñooñu nga xam ni mooy Seydina Abubakar Sadiq ak Seydina Omar ibnul Xataab, nga xam ni ay teggin teggi na ma tax rek mu yem foofu. Waaye boo jàngee xasideem gii di Muxaddamaatul Amda, da ngay gis ba tey lu gën a jige loolu. Waaw, da ngay gis lu gën a jige loolu ba tey. Waaw, wali xaaba wali xaada sirran an gayrihil muhyi. Waaw, wali xaada sirran xaaba an gayrihil muhyi. Waaw, am naa ci moom diggante mbir yoo xam ni ku dul Yàlla aji dund ji rek xamoo ko. Waaw, ci nu mu jigee yonent bi ak nu mu ko donne ak nu mu ko représenté ak nu mu yeesale léppam. Da ngay xool fi mu nekk nii, mën nañ ni murid yëpp dañuy daal di mujj bokk ay tur, te loolu lépp day dellu ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax doomam yëpp Muhammadu nangam moo ci dégg wala Abdu nangam moo ci dégg, rasulullahi la ko tudde sallallahu alayhi wa sallam. Nga xool li di Muhammadu Moustapha ci yoonu murid, Moodu Moustapha moomu liñ ko tudde lépp ci ay doom mu dellu ci yonent bi. Nga xool li di Muhammadul Fadal ci yoonu murid ak ñañ ko tudde lépp doonu ci yoonu murid. Nga xam li di Muhammadul Lamin ci yoonu murid ak ñañ leen tudde lépp doom ci yoonu murid ci yonent bi. Nga xool li di Muhammadul Bachir, li di Abdullahi, yooyu yëpp ak doomam joo xam rasulullahi li leen tudde sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi ni mu ko waxee bari ay tur day tegtale ngëneel ka ñu tudd. 200 tur ak wenn tur am na ko, bokk te turi biir yi nga xam ni pays bu ne ak alam bu ne ak maxlooxaat yu ne ak mbindeef yu ne, ca jinne ya, ca malaayka ya, ca nit ña, ca kaayinaat ya, ca rab yi fàdde, ca rab yu lewet yi, ne nun leen fa rasulullahi tudd sallallahu alayhi wa sallam. Boo jàngee xasidaam gi ñu wax muxaddamaatul xidma, nga xam ni ca yahood ya, ca nasaraan ya, ca labbe ya, ca gaynde ya, ca gar ya, nu ne ak na fa yonent bi tudd. Muy tur yoo xam ne yii ak téere yu jëkk yi nañ ko daan wooye. Turam yii, doomam yi, tur yi ñu nëbb ak tur yi ñu feeñal ak yooyu yëpp mu tudde ko yonent bi. Ñañ leen tudde ñëpp noonu. Taalibeem yi tur yooyee dégg ñu jëlaat turi doomi sëñ Tuubaa yi tudde. Nga xool li di ay sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Jenn ci yoonu murid, ñu yooyu jenn, dégg nga. Nga xool li di ay sëñ Modou Moustapha Fall ci yoonu murid, li di ay Serif Assane Fall ci yoonu murid, dégg nga. Sëñ Abdou Latif Jenn dafa am bis ma di ko kii ni ko surtout mu ni nun ñëpp sama baay sëñ Bamba la ñu tudde. Moo ma wax loolu ci barke sëñ, waaw, moo ma ko wax ci wala nun ñëpp sama baay sëñ Tuubaa la ñu tudde. Nga xam ne ay Abdou Latif ak dangam joo fi dégg, xamal ni ñooña sëñ Tuubaa lañ leen tudde. Nga xam ni murid bu ne, dégg nga, lu mu néew néew boo tuddee ñaari doomi sëñ Tuubaa doom, tudde nga ñaari yoon rasulullaahi doom sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu lépp dellu ci yonent bi. Te noonu la taxawale saxaabaam bu ne, ku mel ni nga xam ne sëñ Tuubaa féete foofu yonent bi, nga xool fi Cheikh Ibou Fati rakkam ji féete ahlu badrin kiram ak sahabatu rasul ak bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ko tàmbalee ci Ousmane, Aliyu, Talhatu, Zubairu, Miqdaad, Ousmane, turam yooyu yëpp nga xam ne yoonu murid dafa yeesalaat tur yëpp. Tur woo mas a dégg ci àdduna ba ci Xalid ibnu Walid, tur woo mas a dégg ci àdduna, dégg nga, muy jàmbaar yooyu àndoon ak yonent bi, nga xam ne fi ne boo doon wër ci Sénégal lu mat 100 Xaalid yu ñu tuddewul sëñ Xalid mii, wala 100 Miqdaad, wala 100 Aliou Haydara yoo xam ne yi directement Sidna Aliou, boo demul Daaru Muxti mën naa jafe lool. Waaye boo demee mboolem tur yonent bi, mboolem turi saxaaba yi, yonent bi la leen tudde. Doomam yëpp yu jigéen, ummahatul muminin, ummahatul muminin ak bannaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam ak zawjaatu nabi la leen tudde. Ba noppi fonk sunnaam lool. Sunna nag, Sëriñ Moustapha Saalihu daf cee mas a wax lu yéeme. Nee na koo gis mu naan sunna, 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 nee nun danoo xàmmewul farata ak sunna, ndax ki nu jàngal, ki nu xamal farata rek moo nu xamal sunna. Waaw, te fa man raxiba an sunnati fa innahu laysa minni. Képp koo xam ne ki wan nga sunna sama ginnaaw, dégg nga, ñu bari dañoo defee ni julli timis teg ca ñaari ràkk wala julli gee teg ca sawa wetar, yooyu ñooy sunna. Dëgg la, sunna la, waaye am na sunna yoo xam ni du ci ibaadaat yi, ci muamalaat yi la. Sunnay jëflante lu baax, xam lu baax, Sunna ci ñi la jur, sunna ci ñi nga jur, sunna ci ni ngay jëfee, sunna ci ni ngay waxe, sunna ci ni ngay doxlantee, sunna ci yar ak i teggin. Loolu lépp xeeti sunna la yoo xam ne yii yoonu murid dafa ànd ak moom. Dégg nga, teggin yoo xam ni xam ngeen lii teggin fi mu nekk nii, bu ñaari murid bu dikkee Tuubaa gi dégg murid yi waxi wolof rek, mën nga cee jàngawaat wolof ci biir wolof. Baat yu baree baree bari wodd giñ ko wodd ak teggin yi ñu koy waxee, loolu lépp ci sunna si yonent bi la bokk. Dégg nga, te ñu bari sallallahu alayhi wa sallam xamuñ ko woon. Muy jëmm joo xam ne jiitam doon na yonent bi yërmande, ndax yonent bi dafa xam ne innama ana rahmatul muhdaat, na ngeen xam ni man yërmande laa, kado laa bu ñu leen may rek, kado bi yërmande laa. Waa jooju yërmande fii rek nga koy fekk ci Sëñ Tuubaa, yërmande joo xam ne ji dafa làmb ñëpp ci yaatu ak nangoo yaatal ak nangoo bokk la nga am. Loolu lépp ikraaman li rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax yonent bi li darajaam di rëy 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 ci Yàlla la rëy, waaye ci toroxlu rek la mas di dox, ak dellu ci Yàlla, ak sooñu, ak ñemek ñàkk, ak ñemek wéet, ak bëgg jirim yi, ak bëgg miskin yi, ak néew doole yi. Ñoom la daan toogal, ñoom la daan bokkal di lekk. Nga xool Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ouverture boobu mu am, yërmande jooju mu am, dëkk bii nga xam ni njaxasum nit nga fiy fekk, kenn ku ci nekk diggu ci Sëñ Tuubaa ba mel ni yaa di xolam. Doomam yi kenn gënu ci kenn, seexam yi kenn mënu ci kenn, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga ngërëm, seen pay gépp di lenn. Kër goo fi dugg xool na muy toll, nga xam ni adduna ba mu daj, Tuubaa gii ñoo fi ëpp ay kër, ñoo fi gën a yaatu ay buntu kër, ñoo fi gën a yaatu ay dab, ñooy nit ñi gën a mën a bokk la ñu am ci àdduna. Te loolu lépp ba tey ci sunna si yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Ah waaw, nga xam ni dégg nga doon bokk na ci li mu ko liggéeyal itam. Kon mooy loolu ci xeet, dégg nga, asawaasiyatu ka misli asnaanil must. Loolu yonent waxoon ni nit ñëpp dañoo war a yem ni ay bëñi peñe, ku gën sa morom da nga ko gën a ragal Yàlla. Égalité boobu ak fraternité boobu ci Sëñ Tuubaa rek moo ko dikk jàngalewaat. Nga xam ni boo xoolee bokkam yi mu bokkal, ñi mu bokkal baay, ñi mu bokkal ci wàllu ndey, li mu bokkal ci wàllu néegum ndey, ñi mu bokkal ci wàllu kër baay ak jaamur yi gàddaay ci àll bi fekk, ñoom ñëpp a yem fi moom, ñoom ñëpp la teral, ñoom ñëpp la bokkoo, mus sa xoddi kenn xamul. Dégg nga, cërub dem ba sa doomi bopp yi nga yemale leen ak ñeneen, wan leen juruma leen, alal Yàlla laa yor te Yàlla jurul kenn, kenn juru ko, li fi nekk day jaay. Nga xam ni ñoom ñëpp taxaw ci seen sàppe rek na jullu jëkkee meloon ni muhaajiroon yi ak lansaar yi. Nga xool ña gàddaayoon bàyyi seen bopp, bàyyi seeni ndey ak seeni bàyyi, dikk fii Sëñ Tuubaa ni mu leen uufe, ni mu leen fabe, ni mu leen yaatale ba ñu yem ak doomam yéeg sëtam yi képp ci dëkk bi. Loolu ba tey ci sunna si yonent bi la bokk, yemale xeet wi, ndax koo xeeb mu foñ la, koo xeeb mu wan la ginnaaw, koo cof mu gàddaay, mu téye ñëpp. Te kenn ku ci nekk it moo la téyee ni nga mel, dégg nga, ak ni nga xam ni noonu fi sam xel toll, sa gëm toll fi rek foofee la. Waaye doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ñeme, di jàmbaar joo xam ne jii du daw mukk, di jàmbaar joo xam ne jii du jeex mukk, du wéet ba soppiku, du émotion mbooloo mu ko wër ak waxtu wu nekk kenn rek la gis muy Yàlla boroomam ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu itam donn na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donn yonent bi, dégg nga, jaboote ñëpp ak di wax ci làmmiñu ñëpp. Boo dee xool xasida bi léeg-léeg da ngay day waxee fa mu toll léeg-léeg, waaye léeg-léeg itam day wax ci taxawaayu jaam bi gën a suufe ci jaam ñi, di wax ci palaasu jaam bi gën a xeebu te dàqa mooy Yàlla te dàqa tooñ Yàlla, waaye te xam Yàlla, gëm Yàlla. Dégg nga, Sëñ Tuubaa di waxee foofu. Boo gisee mu naan wax fi li ma nataxtu bi lisaani, wax fi ma sami'tu bil usnayni, wax fi ma sami'tu bil usnayni, wax fi ma mashaytu bi rijlayni, wax fi, dégg nga, yu mel noonu di ko lim. Yow Yàlla, li ma mooy ci sama loxo yi, li ma mooy ci sama nopp yi, li ma xool ci sama bët te gërëmoo ko. Loolu nga xam ne mi ngi wax ci ku toll ni man, nga xam ne loo romb nga xool ko, loo dégg wax ko, looy wax ñu déglu ko. Sëñ Tuubaa dikk ba foofu di la tuubal, di la jéggalul Yàlla. Loolu itam bokk na ci li nga xam ni doon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moom xamoon na ni li Yàlla bind lépp moo tax jëmm ma tax, ba tax na nu nit masa mën a mel ci adduna, yonent bi ëmbee na la cofeel ak yërmande. Loolu Sëñ Tuubaa rek ni mel. Bàyyi ma yeeg kaayinaat yeeg jamaadaat yeeg lu mu mën a doon, Sëñ Tuubaa fonk ko, bëgg ko, wormaal ko ngir àq Yàlla ji ci li mu wax ni faraahi fi kulli xalqin àq man xalaqa. Lu mu mas a doon rek ci adduna, Sëñ Tuubaa àq Yàlla rek la cay xool, ak yëg ak tam affection, mën a yërëm, mën a ñeewant, mën a xettlee. Loolu lépp Sëñ Tuubaa daf ko nuru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dégg nga, donn na ko wiraasatan kaamilatan Sirran wa alaniyatan fil ummati, waaye wa fi diine. Am na fu mu wax ni nii ma doone xaadimu rasulullahi, ni laa doone xaadimul quran. Waaw, nga xam ni fi mu féete yonent bi ba ngelaw jaaru ko fa, ni la def alquran téeréem bu tedd bi itam, nga xam ne mooy mujizaatu yonent bi mu gën a rëy ci àdduna, nga xam ne aw melo la ci kaw suuf, melow Yàlla la ci kaw suuf. Nga xool ni ko Sëñ Tuubaa fonke ak ni mu ko dundale ak ni mu ko dundee, nga xam ne laaya ju ci nekk mokk na ko ba am ngërëmam. Bu dee lu ñuy digle def na ko, bu dee lu ñuy tere war na ko ginnaaw, bu dee lu Yàlla digle def na ko ba làq pay ba. Jëmmi nasub alquran texte bi, araf wu ci nekk def na ko saar, def na ko téere, jumla ju ne def na ko téere, aaya bu ne def na ko téere, sumun bu ne def na ko téere, robo ju ne def na ko xasida, xisib ju ne def na ko xasida, joo xasida gu ci nekk mu tagg ci Yàlla, jox ci yonent bi àqam sallallahu alayhi wa sallam, tinu ci bindee fi. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne liggéeyal na ko yonent bi ci donn gi mu ko donn sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ok, jërëjëf Baye Bouchra, macha Allah, di nga dikkaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sëriñ bi nekk gi mu nekk ab liggéeykatam tam jaral ko lépp. Yaakaar naa benn baat tënk na lépp, mooy fi nga waxee ne da koo jaral léppam. Yu bajjili kulli kullakal yawma maa qadin, loolu doy na. Waaye itam coono yim da yépp rek, bis bi ñu jub ñu nga xam moom lañ dëgmal nii, muy 18 ci weeru safar, ba muy génn lu mu waxoon xaraj yawma sabti thamina asar, ngir lan? Si xam ne bi xidmatil muxtaari xusuur yi xalat wal ahli wa anni tafarraqat li matxi alladi am. Nga xam ne moom foofu lay wax ne maam lu mu daj rek ci loolu moo yonte bi tax, waaye lu mu daj tam xeetam nga tax. Yaakaar naa egg na ci xeet wi solo leen bubbu avocat di leen layal. Loolu nag mooy yërmande ji nga waxoon léegi ci diggante sëriñ bi. Xam naa la ñuy jox rek nga ñëw ci tur bu mujj bi, te mooy diggante sëriñ bi ak xeetu yonente bi. Ndax ñëw nga ci diggante sëriñ bi ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñëw nga ci diggante sëriñ bi ak liggéey gi mu liggéeyal Mustafa alayhi salaatu wasalaam, mu des nag diggante sëriñ bi ak xeet wi. Ndax alxuraan ji ngi doon wax léegi sax fi ne ba wax dafa ne xuraanu ahmada la wax, laa abghi bihi badalan. Nga xam ne day mel ni li mu bëgg alxuraanul karim da ko bëgg ngir liñ ko wàccee sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax da ko idaafa ci moom, quraanu ahmada la abghi bihi badalan la wax. Kon day mel ni moom lu mu bëgg rek yonente bi tax mu bëgg ko. Ginnaaw bi mu bëggee Yàlla ba noppi, xam maa ngi wax léegi yaminu rabbi inna rabbi ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Waat naa ci Yàlla ne saa borom laa gën a bëgg, gannaaw saa borom yonente bi laa ci teg. Ñaar yooyu rek moom la si Cheikh Ahmadul Xadim bëggoon. Waaye nag lu yonente bi bëgg am rek, Sëñ Tuubaa yemale ko dara. Foofu la jaaroon nag ba jël xeetam yi nag nekk lim nekk ci xeet yi moom Sëriñ Tuubaa. Kon ñu mu féete woon xeetu Seydina Muhammad
bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp a yey ci moom. Mu yonent boo xam ne bii ci nit ñu weex ñi la wàcc, muy arab yi, ci Quraysh, ci Banu Hashim, waaye ñëpp a yeyoon ci moom. Sëñ Tuubaa itam noonu la taxawe woon ci xeetu yonent bépp sallallahu alayhi wa sallam, doonoon patrimoine mondial. Fu waaye mas a bàyyikoo ci àdduna ak koo mën a doon, ndéem ab jullit nga mbaa nit nga rek, Sëñ Tuubaa moo fas yéenee wuutu yonent bi ci yow. Ci loolu day dem ba nga ba bëgg la mbëggeel goo xam ne gii ak ñeewant la ñeewant goo xam ne gii da ngay dem ba yow itam mu gënal la moom Sëñ Tuubaa mi sa ndey ak sa baay. Dafa wax ni waltu bashir bi yal yataamee dawaaman ansihim bi abaahum kulla hiin. Yow Yàlla, xam nga al yataama, yataama mooy jamu yatiim, jirim. Te jirim mooy ki gën a mat a ñeewant, ndax mooy ki nga xam ni Yàlla moo jël baayam rey ko. Benn mu fekk na mënal na boppam dara mbaa mënal boppam dara. Lu nit defal doomam rek, bu ca jirim ta gisee gis ne bu sama baay doon dund. Sëñ Tuubaa ni yow Yàlla nang ma def ruuy bi bindee fii ma jamonoonteel, kenn ku ci nekk na mën a fàtte baayam ndax man. Foofu la cofeel mën a yem. Loolu moo tax dégg nga sëñ Abdou Cissé doon way sëñ Saliou naan yaa taaliban cheikhan yu rabbil xalba wa zaidan abaka min ko xubba. Boo bëggee sëriñ bu la gën a bu mën a yar sa xol te gën laa bëgg sa baay, wa taqiyan wa naqiyan wa layinan xalban wa xaalaban murid rabbina lus bi cheikhi saalihu banni njurul. Waaw, boo bëggee sëriñ bu nooy nepp, bu lewet doom, bu set wecc te gën laa bëgg sa baay te gën laa mën a yaral sa xol, demal njurul te sëriñ Saalihu. Loola aw melo la ci melo sëñ Tuubaa yi, muy bari yërmande ci ku néew doole, bari yërmande ci ku amatul làquwaay, Doon refuge, doon rawtukaay ci koo xam ne kii ay bàkkaara ko gand, mbaa ay boro ko gand, mbaa ak réere ko wan. Wa min mushtakin daynan, wa min mushtaqin faqran, wa min mushtakin diinan wa za minhum ahra. Lépp loo xam ni mooy sa problème, dawal fekki Xaadimu Rasuulullaahi, mooy solution. Doon na jëmm joo xam ne jiitam mësula aj ak ànd ak moom ci dara. Benn condition booy remplir pour nekk taalibe Sëñ Tuubaa amul, bu dul nga doon ab jullit rek. Waaw, amul benn condition booy remplir pour nekk taalibeem. Du aajo nga doon mbokkam. Ba ci wirdul maaxuus wi nga xam ni Yàlla jox na ko ko ca Sarsaara, ñoom jëkk a gërëm ñëpp, jëkk a seex ëpp barke seen sët yi ñu leen topp ba na gën si. Am na ñoo xam ne ñii faatu nañ sax te fekk jotu wird bi. Nga xam ni du loo xam ne di condition la ci sax ci aju ci moom. Moom mbëggeel rek. Muy jëmm joo xam ne itam nangu naa tinu xeet wi. Te boo xoolee tinu, tinu yombul. Ndax même nguurug àdduna gi sax, ñi féetewoo di tinu rek, buur da leen di fay. Waaw, muy avocat yeeg yu mel noonu, buur da leen di fay tinukat yi rek. Waaw, moom nag day tinu, da lay tinu ci free. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam, sun borom moo nu xamal ni darajaam toll, ndax moo ni wajihan fi dunya wa fil axira wa minal muqarrabina. Waaye bi ko sun borom nee ndax yow yaa wax nit ñi ñu di la jaamu yaag sa ndey walif Yàlla, qaala subhanaka maa yakun li an aqula maa laysa li bi haqqin in kuntu xultahu faqad alimtahu taalamu maa fi nafsi wala a'lamu maa fi nafsika innaka anta allaamul xuyuubi maa qultu lahum illa maa amartani bihi an a'budu llaaha rabbi wa rabbukum wa kunta alayhim shahidan maa dumtu fihim falammaa tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid fa in tu'azzibhum fa innahum ibaaduka wa in taxfir lahum fa innaka anta xafuuru rahim. Yow Yàlla kat, danga maa wàcce ci ñoom, def ma di yonent, loolu laa leen waxoon. Li ma leen waxoon yaa ma ko gën a xam, ndax yaa ma gën a xam sama bopp. Ba ma faatoo nag, dem nañ ba ëppal ba di ma jaamu, naan Yàlla buur Insa buur ndeyam Yàlla la, Yàlla Yàlla la, Mariama Yàlla la. Loola waxloowuma leen ko, te santuma leen ko, te ànduma ci, say jaam lañu nag. Bu la neexee nga duma leen, yaa leen moom, bu leen jéggalee sañ nga ko. Sëñ Tubaa su moom waxul loolu Yàlla. Sëñ Tubaa néewul ku leen dóor dóor ma, néewul ku leen dóor ma dóor ko, làqu leen fi man, deesu leen dóor la wax. Fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dufin yasaru qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada lakinnama talassusul jawaarihi afdahim li axbaari alxabaayi fala tuwaqisum bi ma laa yanqusuk wa lahum bi lasi la yanfa. Yow Yàlla, bu leen jàppee mukk seen mooy. Waaw, dëgg la, ñu ngi lay tooñ, waaye dañu laa xamul. Seen jëmm yu lot li seen xol yi tuutee ci xam la, xam sa mustawa, noonu la seen jëmm yi lotte ci attan sa balaa. Rus ma ci ñoom te xool ci man rek. Kon kooku néewul ku leen dóor ma dóor ko, néewul néew kenn du ku leen duma ma duma ko, wala dañ ñëw leen ku leen dóor bo damay booleeg yéen dóor, dàqu leen fi man ñu dóor ñu kenn du leen dóor la wax. Kon kooku hut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarhimal xalqa, al xalqa moom ñëpp a ngi ci biir. Yaa man jaddahum badaaha, yaa maalikal mulki lii wa saxta du lii, yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawayin irham jami al wara. Nga xam ni lu nit bon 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 ak loo baax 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 génnoo alwara. Muy tinu ñëpp, di ñaanal ñëpp ba noppi itam liggéeyam bi itam kenn waatu ko. Dafa wax ne lakum xitaabiya ahlal asri jumlatakum bi fadli man sulana ataw ni naahu. Képp ku ma jamonoon teel ku ne ameel naa la teraanga joo xam ne ji jamonoonte gi moo la ko may. Waaw, doon jëmm joo xam ne ku sociable ni moom, ku nangoo bokke ni moom. Te loolu bis bi firndeel na ko màggalam gi. Sëriñ bi xoole li mu daj, ni mu mettee ak diir bi ni mu yàggee. Mu dem ba liggéey bi jeex, sun borom xamal ko ni ko ak pay laa la deseel akub añ ba àjjana ak biir àjjana sax. Mu ni kon yéen ñi nga xam ne sama mbégte seen mbégte leen, doon leen samay safaan. Man ci coono ak weñsu ak sori sama njaboot ak kër yu tas ci laa amee li ma am. Yéen nag lekk leen te naan. Màggal gi lépp lu nu ci digal dig nu ci pay rek ci noonu la dellu. Yéen kaay leen ngeen lekk te naan te bég, ndax bu ne li ko dale ci ginaar ba ci gëléem lu ci waay man nag ma ko ci defal. Ganaar gi gëléem gi lépp yaa koy togg rek lekk ko, yaa ak say doom ak say soxna ak say gan. Mu ne lu ma jële ci liggéey bi nu bokk. Kon foofu la yërma kooku daal ku ko mun ku ci mënta jariñu mënu laa jariñ. Bu fi Rasulullaay nekkoon sallallahu alayhi wasallam doo ci jariñu, du la jariñ. Waaw, ndax yërmandeem daal làmb na ñëpp bi dooni ay itam yisin nga xam ne teraangaam itam xàmmewu ci borom bu mu xar ak borom bu mu tilim. Waaw, ñëpp la ci bokk.
Waaw, loolu lakum xitaabi ahlal asr jumlatukum. Nga xool itam loolu yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni innama anna rahmatul muhdaat, suñu borom ni ko maa arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, al alam yëpp, alamin yi nga xam mooy jamhu alam. Sëñ Tuubaa itam loolu la wax, yaa ahlu barri yaa ahla bari xuju lil bahri bari saqaay, woo ñëpp ñëpp mu woo leen ak foo mën a bàyyi ko. Benn tubaab dafa wax ni sëñ Tuubaa dafa wax ni sois mon disciple et je te ferai semblable à moi-même. Kaay rek doon sama taalibe ma def la ni sama bopp. Waaw, xam ni te def nit ni sa bopp yombul. Waaw, kooku mooy jëmm joo xam ne ji daal Yàlla rek ko xam, yonent bi rek ko xam sallallahu alayhi wa sallam. Dafay gën a tegtale rek ni yonent bi rek ay waaja, ndax koo xam ni kii sëb liggéeykatam mel nii moo tax mu ni ku xamul nu yonent bi tollu xool ma, raditu bihi rabban kariman mukarriman. Mu ni yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa may yi dafa feeñ ci man ba ku la umpale daf maa gisul. Waaw, mu ni antal jawaadu lazi jawat jallat jawaisuhu andi wa xutta zimaami kullama zamani. Waaw, mu ne ko yow yonent bi, ndax foofu tur Yàlla yooyu yëpp tur wu ci yoo xam ne aw meloom la rek yonent bi la ko wooyee. Aljawaadu jooju rasulullahi moom Yàlla moomu ko. Waaw, yonent bi lay wax. Mu ne ko antal jawaadu lazi jallat jawaisuhu andi wa xutta zimaami kullama zamani min zaltazamtu lakal amdaaha yaa siqati shukran walakin lisaani ansanaaka wani. Yow yaay aji tedd ji nga xam ni borom tab gi nga xam ni jàllat jawaisuhu indi, sa may yu baax, may yu bari yi, sa may yu tedd yi dafa feeñ ci man, nga xam ni kenn mënatu la weddi rasulullahi, ndax kii nee na mooy xaadimu rasulullahi. Kon ku xaadima mel nii, man lii toll nii, kii daal moo wane ni dëgg-dëgg rasulullahi mooy capitaine bi, mooy gentleman bi, mooy ki nga xam ne moom la ñëpp doon xalal muy ñëw, ndax kii ab xaadimam la rek. Waaw, moo tax mun ko antal jawaadu lazi jàllat jawaisuhu indi, yaay ko borom tab gu rëy ga nga xam ni yow sa may yi feeñ na ci man. Waaw, kenn amatul droit weddi rasulullahi ndax jëmm ji jàllat jawaisuhu indi wa xutta zimaami kullama zamani, yaay ki nga xam ne yaa womat sama nos fu mu fi jamono. Mu ni ko min zaltazamtu lakal am daaxa, ci loolu laa la taqalee aku tagg woo xam ne wii shukran cant rek laa ci jublu, laakin lisaani an sanaaka wani, waaye xam naa ne sama làmmiñ sax lott na ci jox la sa wàccuwaay. Bala ngaa xam ne sëñ Tuubaa moo xam yonent bi te moo bëgg yonent bi, mu di ko tagg. Nee na jiitu loxo bi ab kaaril am daax njegamaari tagg rek laa ko way, musuma koo way dara lu ràpp, musuma koo way lu ñu wax ba mu sàppi, lu ma ko way rek lu yees peq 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 la. Waaw, jiitu loxo bi ab kaaril am daaxi la daa man joxeloo am ri sa i saqala daa, fa jëf jafee, fa way jafee, fa dund jafee, fa ma sonne, fa ma wéete, fa laa ko way tagg yoo xam ne yii dégg nga kenn mënu ko musu ko xam. Moom rek la ma sa bëgg, moom rek la tudde doomam yëpp, tudde ko njabootu yëpp, taaw yoon yëpp Muhammadu lañ tudd. Waaw, doomam yëpp mu tudde Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Abdou Lahad Mbacké nee na képp koo xam ne kii koo jur moom nga ko tudde, ku ne xam ne ni kenn amul ci yow benn wàccuwaay. Waaw, Yàlla noonu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla yóbbu nu ci bis bi, te lim ci deele lépp Yàlla defal na ko. Yéen nag ci fànn gi ëpp solo ngeen di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy fànnu dégg nga média yi nga xam ne du arme à double tranchant la. Waaw, paaka ñaari ñaw ka la, mënees na cee def lu baax, mënees na cee def lu bon. Ñi yàq jamono ñëpp lii mooy seen wasaay la. Waaw, ci la ñuy yàqi àdduna, ndax àdduna lépp intérêt yi tax na ba génn kër la léegi. Waaw, lu civilisation occidentale yeeg seen caaxaan yeeg seen mooy geeg léegi ab fenn dootul taax, fenn dootul kaw, fenn soreetul, àdduna lépp un village planétaire la ndax média yi. Kon kuy liggéeyal Yàlla ak Sëñ Tuubaa itam fii rek la ko gaaw, liggéey bu gaaw baa ngi fii, ndax yonent bi moo waxoon ni ballighuu anni walaw aayatan, te loolu fii la gën a gaawee. Na suñu borom nangul nu nangul leen, Yàlla mayal nu faa fekk waat yeneen màggal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baye Bouchra, wax dëgg Yàlla bëgg nañ lool, mbégte moo xam ne aw làmmiñ mënu ko tudd, xamuñ ni ñu koy waxee, amuñu làmmiñ muñ ko waxee. Wax dëgg Yàlla dañ lay boole ak borom bi tabaaraka wa taala mi nga xamee ni moo am lépp, moom lépp mu fayal ñu la ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xamee ni moom rek ngay liggéeyal. Wax dëgg Yàlla yombal gi ñu ko yombalal ak pëstéef bi ñu ci def ak bëgg gi ak avis bi nga xam ne moom nga wane ci génne njàngaleem Sëñ Tuubaa mi, rawatina diggam ak sangam bu tedd bii mi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamle ci lii nga ci xamle. Wax dëgg Yàlla day amuñu sa fay, waaye dañ lay sant bu baax, di la ñaanal suñu borom mu gën la fee yàggal, may la ak wér, eggale sa yéene ci liggéeyub sëriñ bi.
Di ñaan mboolem koo xam ne itam seetaan nga vidéo bii, seetaan nga émission bii, nga ñaanalal ñu ko moom mii. Ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax, cant koo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Di tàmbalee ca suñu njiit, suñu kilifa Sëriñ Madiama ma nga xam ne moo ne ca Amérique, di borom liggéey bu tedd bii. Xam naa ne bu seetaanee lii dina bëgg. Waaye di sant bu baax itam sëñ Mor Mbaye mi nga xamee ne mooy jëruñ liggéey bi fii, àndoon nag Sëriñ Daouda ci caméra bi, Sëriñ Mor Ñang. Ñu ngi ziare mbokk yëpp nag, di wax ne màggal gaa ngi ñëw, lii lañ fas yéene àndee ak yéen ci mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, tey waxtaane sëriñ bi, tey wax lu wér. Ndax ñoom kat képp ku ñuy dem ku nekk day doon koo xam ne day la muy waxtaane sëriñ bi lu wér lay doon, lu mu teg ci xam-xam, teg ko ci ay firnde. Te ñoom ñii wax dëgg Yàlla bañ leen xamee ba léegi ci loolu lañ leen xam. Kon nag li leen sant rek di leen ñaanal te jaar ci seen mboor. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfeex, aaji ji faju biir ak biti, barke Cheikh Ahmadul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.